Jërë ngeen jëf ci rafetlu seen àndina ak le Buzz Web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen àndina ak suñu programme. Xam ngeen ni am na combat boo xam ni amateur yëpp ñu ngi ko doon xaar, Sénégal di ko xaar, muy Ama Baldé ak Modou Lo. Ginnaaw bi nga xamee ni jàppoon nañu face to face bu waroon dox seen diggante fële ca Walfadjri nag, ginnaaw gi lañ xam ne ni am na benn ndogal boo xam ne dal na ki nga xam ne mooy Modou Xarañ Lo. Ngir càmbar loolu, waaye tamit gën ci am leeral, di li waral ñu fas yéene am jotaay ak koo xam ne kenn la ci Modou Lo, bokk ci ñi koy jàppal tànk, muy Papis Xarañ Lo, sama copain. Maa ngi am mbégte vraiment. Pour commencer, dama lay jaajëfal vraiment ci disponibilité bi aussi.
Fii la ëppee, yow borom baax nga.
Merci beaucoup.
Waaw, di la nuyu yow tamit, ah, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Macha Allah, di la wax ne jotaay bi yàgg nañ ko bëgg.
C'est clair.
Waaye sunu borom mi ngi koy soog a namm.
C'est clair.
Waaw, yal na Yàlla defal jàmm et bonne continuation.
Très bien.
Ah, di nuyu mbokk internetu Senbuzz yëpp. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, Yàlla def ñu magal Kazu Rajab bii ñu jëm, sunu borom defal ci jàmm. Ñee gis ci jàmm, Yàlla yóbbuñ ci jàmm, indi ñu ci jàmm, benn accident bañ ci am. Incha Allah. Buñ ci jógee ñu jublu ci magal daaru bi. Di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci jàmm, di ci nuyuwaale suñu sëriñ maam Thierno Ibra Faty borom daaru ak njabootam yëpp ak waa Daaru Musti yëpp. Di nuyuwaale njabootu sëriñ Modou Kara yëpp, sëñ Axma maa ngi koy nuyuwaale. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal appel bi ñu jëm tamit, Yàlla yóbbuñ ci jàmm. Comme ñun Yoof lañ dëkk. Waaw, di ñaan Yàlla mu defal ñu appelu jàmm, muy le 4 ak le 5, di ci woo ñëpp.
Incha Allah.
Incha Allah, di ci woo képp kuy julli daal, incha Allah. Jërëjëf.
Alors, li waral ñu seet si la, Papis, xam nga ni am na combat boo xam ni amateur yi ñu ngi ko doon xaar. Alors, pour commencer, dañuy soxla vraiment ay leeral. Démb face to face waroon na dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Gannaaw gi ci la ñu annoncé ni Modou Lo dafa xaw a nekkee ak gàllankoor. Ndax mën nga dikk ak ñun ci ay leeral jamono ji, lan mooy blessure bi nga xam ni moom?
Waaw, actuellement moom xanaa di actuellement dañuy masawu Modou rek, di ko masaw bu baax, di masawu staff Modou yëpp tamit. Xam nga, di ñaan Yàlla mu may ko tan, may ko wér ba mu mën a continuer waat ay activité am, nekkaat ci ay entraînement am. Di masawu tamit beneen camp bi, di masawu képp koo xamante ne fan su Modou nga fépp foo nekk rek, ak nitu Modou am di jàmm ñëpp, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Alors, ban blessure moom lañ annoncé ni moom la Modou Lo yore? Ñu ngi naan dafa am problème mu mbagg bi dafa damm. Ndax mën nañu leeral vraiment blessure bi nga xam ne moom la Modou Lo nekkee jamono ji?
Waaw, blessure bi moom, xam nga sport de combat moom mook blessure ñoo ànd, ñaari ponkal yu dalante. Loolu moom blessure moom pour mu am fa day yomb. Waaw, blessure bi fii la, ci épaule bi la, épaule gauche bi, foofu la am blessure. Bon, mu nekk nag genre nekk na blessure bu metti quoi en fait. Waaw, parce que xam nga blessure moom bu demee bañ ciy tudd opération rek, c'est parce que metti na quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek. Bon, blessure bi moom ñi ko war a saytu saytu nañ ko, muy ay médecin bi ko ay médecin saytoo. Bi ñu jëlee dossier yi démb dem jébbal ko waa CNG, bi ñu fa demee dañ ñu xamal nañu ñoom ñun foog ñu dem ci seen médecin. Et tey bi ñu xëyee dem nañ ci seen médecin. Tey dem nañ fa man ak Modou. Bi ñu fa demee, bon, moom tamit xool na. Ñun suñu certificat médical bi ñu indi sax moom, bu CNG bi mu ñu defal sax moo gën a gudd, parce que bee 45 jours la woon, bu CNG bi est-ce que du sax 2 mois, xam nga waaye.
Alors, mais Papis, blessure bi fan la ko dalee? C'est vrai que moom mu ngi woon Paris quand même, bu ma juumul ah.
Effectivement.
Ginnaaw gi ñëwoon na Sénégal aussi. Mën nga ñu leeralal vraiment blessure bi fan la ko dalee?
Effectivement, blessure bi Paris la ko dalee, ay 4 jours, 3 jours avant muy ñëw.
Avant mu war a ñëw ci.
Waaw, avant, non, avant muy ñibbisi. Modou bi mu ñibbisi, bi mu ñëwee ci face to face bi, dafa demaat. Dafa ñëw ci face to face bi, après dafa demaat. Modou lundi la ñëwaat. Mi ngi fi egsi lundi ay 15 heures la egsi, 15 heures 16 heures la egsi aéroport, 15 heures 16 heures la egsi aéroport. Bon, foofu la ko dalee. Bi mu ko dalee nag, mi ngi ko doon traité, xam nga, di ko am na kenn bu ko doon gérer. Xam nga, jàppoon na ne bu ñëwee dafay nekk loo xamante ne buñ continuer massage yooyu ñu ko ci defal dina arrêté quoi. Bi mu ñëwee lundi, mardi dafa dem entraînement. Bi mu demee entraînement mardi nag, affaire yi dafa gën a aggravé wu. Par la suite ci la dem ñu xoolal ko ko, après def IRM yeeg yooyu, xam nga, ci lañ xamee ne affaire bi daal, waaw.
Alors, mu nekk vraiment mbetteel quand même, nekk surprise aussi ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak Ama Baldé aussi. Ñoom ñu am ci beneen gis-gis, ñu jàpp ni quand même loo xam ne da ngeen ko teg juste quand même pour déstabiliser moralement kii di Ama Baldé. Loolu lan tontu nga ci joxe?
Non, Modou dépassé na loolu.
Moom loolu la jàpp en tout cas.
Waaw, ku nekk nag déggoo li ma la wax, ku nekk moom saay li nga bëgg a jàpp rek ngay jàpp. Tey moom mënoo ñëw forcer ma ñëw forcer la imam yow ci sa gëm-gëm ne la yow li ma gëm nii da nga koy gëm par la force. Non, Yow li am importance mooy waxal sa diggante ak sa borom. Xam nga, nga xam ne Yàlla moo la tiim, xam nga. Mais kanta toog di wax naan ay Modou dafa blessé bu yàgg wala lii ak lii, ku ko ci wax wax loolu am. Wallahi, ku ko ci wax wax lu am.
Alors kon ñoom commentaire bi ñu faral di wax blessure moo di problème mu ndigg la am lu yàgg la, c'est juste que voilà loolu.
Nañ dem ñu laaj waa CNG wala ñu boo paree naa la wan nga xool ndax problème mu ndigg la. Du problème mu ndigg, wallahi du problème mu ndigg, problème mu épaule la. Problème épaule la. Moo loxom bi pour mu yëkkati ko, il fallait que mu jàpp loxom bi pour yëkkati ko.
Seen micro bi.
Il fallait que mu def noonu. Kon kay du problème mu ndigg. Nañu arrêté yooyu quoi. Nit moom booy wax te wax amoo lu la leer, noppil quoi, noppil ba nga am ci lu la leer. Mais toog te lay tiim la ngay wax loo xamante ne maîtriser woo ko, bëgg ay maa waxoon lii wala maa defoon lii, non, yooyu doxul, amul sens.
Alors beneen lecture bi ñu am tamit bu weesoo loolu mooy ni moralement ak financièrement da ngeen bëgg a déstabiliser kii di Ama Baldé, ndax combat bi tàng na ci yéen jamono ji. Looloo waral tamit xëy na plan yi nga xam ne yéen a ngi koy teg jamono ji. Loolu tamit ñoom ñu ngi koy wax de, Papis.
Tàng ci ban côté? Man gisuma tàng.
Gars yi ñu ne combat bi da leen tiital nag. Certainement xam ngeen ni booy bi jekku na leen affaire yooyu, ngeen jéem a planifier loo xam ni pour déstabiliser booy bi moralement moo leen ci dugal.
Dama ne gis nga fii ku noyyi mu egg tax suñu borom la neex. Tey fii kenn mënul xam ay lu xew suba. Yow koo bëree lagul nga bëgg a xam naan ay jekku naa ko wala jekku woo ko, yooyu taxawul. Gis nga tey nit lu mu xalaat, lu mu jàpp moom tey ba gëm ne su Modou taxawee nii lay def, ñun noonu la ñu gëmee plus bi. Te ñun dañoo préparé compaan. Gis nga semaine yi ñu génn, dañoo fere xaalis bu bari, wallahi al azim, dañoo fere xaalis bu bari. Am na yoo xam ne sa jarul wax, mais dañoo fere ñoom lu ñu fere, man mën naa wax ne fere nañ ko double. En plus foofu noonu dama ci nuyuwaale benn parenthèse rek. Dama ci am ñu ma ci nuyuwaale quoi. Xam nga ku ci mel ni góor gi si Dieng, xam nga dama koy nuyuwaale bu baax a baax. Xam nga dama koy nuyuwaale mention spéciale. Parce que yee xam nga xaritam la, xam nga, mais ku baax wallahi. Parce que man damaa gis li muy daj ci Modou quoi. En fait damaa gis li muy daj ci Modou ci ay moyenam, wallahi lu bari. Xam nga di ko ci nuyu bu baax, nuyuwaale tamit Dasagana Diop. Ngañ xam nga moom frère Modou la ak frère am Codé, moom ay frère Modou, Papa Ndiaye kooku moom sama frère. Xam nga André, gars yi yëpp ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Xam nga grand Bokum Lagrose, gars yi dañ jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax.
Loolu parenthèse la woon.
Yeah.
Ndax ñoom it bu ñuy xool aussi ci côté tactile aussi, mën nañ jàpp ni avantage bi quand même ci Ama Baldé la ëppee, ndax moo gën a féete ndaw. Modou Lo quand même c'est un peu risqué quand même, booy bi daana ko. Est-ce que tamit c'est pas logique tamit li leen di tuumaal mu nekk ci yéen, Papis?
Non, amul.
Dina daal da ngeen bëgg déstabiliser booy bi moralement, indiwaat beneen date.
Amul.
Pour gën ko.
Yàlla seede na ne loolu amu ci. Gis nga tey nee naa la nga nooyi mu egg sax sunu borom la neex. Tey kenn xamul luy xew suba. Wallahi lii am nii Modou la gën a metti, lii am Modou la gën a metti. Modou su sañoon Non.
Wax nag di moral. Mais Papis, nga baal ma nag. Combat bi taxaw ba léegi waa Pikine maa ngi leen dara sama copain nag.
Waaw, mais ñun ñaar.
Il faut qu'on se dise la vérité aussi. Tamit waa Pikine affaire bi yombul ci yéen tamit, Papis.
Non, amul lu jafe ci ñun.
Mais yombul aussi.
Lan moo jafe ci ñun? Lan moo jafe ci ñun? Lan moo yombul quoi? En fait man loolu laa xamul, lan moo jafe ci ñun? Nañu arrêté. Lan moo jafe ci ñun?
Dañ leen war noonu.
Billaahi, déggoo li ma la wax. Non, ñun suñu face to face musul yomb. Suñu face to face musul yomb, mais face to face yi nice bii passé dañu dem face to face normal, après mu jeex ku nekk ñibbi. Affaire du foofu, affaire du ci ay face to face wala ay lii. Affaire yi xam fan la? Ci ring bi, ci biir géew bi la. Ay wax yi nii yëpp yóbbante galgal ubul làmb te nañu yónni yàgg rek. Yàlla baax na. Gis nga fu jëf war wax amu fa yoon. Ay toog nii di wax nii sax dafa neex, mais gis nga fu jëf war wax amu fa yoon. Nañu dawal incha allah, ñu ñaanal Yàlla Modou, Yàlla may ko tan ak kattan ba mu mën a reprendre entraînement am, ñëwaat incha allah. Ñoom pour man loolu lañ ko war a ñaanal quoi. Modou moom ku ko xam xam ne bis musul yàqoo ci moom, musul am. Au contraire day sauver bis, parce que tey seex na fekk ay promoteurs yu bëri bis nar a yàqu mu dagg xaalisam jox leen. Mais attends, kuy def loolu nu muy yàqee bis? Koo xamante ne tey bis am na problème xaalis lii wala lii, nga jël sa xaalis jox ko promoteur bi, te promoteur boobu liggéey rek ngeen seeq, kooku nan la yàqee bis? Nga gaañu ci bis, anesthésie sa yaram, ànd ak say ñaari médecin hôpital, di leen nuyu au passage, docteur Ndiassé ak Sarr, ànd ak ñoom ñu lay anesthésie, nga dem bëre ko, def ko benn combat, ñaari combat. Mais Mais du ko yàq làmb quoi. Nañ ko ñaanal Yàlla may ko wér quoi.
Kon gars yi, li ñuy wax ni dañ leen jekku mystiquement moo tax ngeen créé lii.
Ñun mënuñ ñoo jekku mystiquement, loolu moo wax la ko fi tey. Incha Allah Modou dina bëre ba bàyyi bëre bu soobee Yàlla. Doo gis Modou dugg ci géew ñu ne Modou dañ ko jàpp. Seede Yàlla. Bien vrai que fu nekk ñu ngi fay dem ay téye loxo ay nii. Dara duñ tee dara. Parce que lu loxo def loxo da koy dindi. Lu leer laa lay wax. Ku ci jàpp ne sëriñ dina téye ay loxo Modou wala dara, loxo yi day gën a xor incha Allah.
Alors jàpp ni aussi blessure bi Modou nekkee instant bi, mën nañ ci jàngatee tamit li nga xamee ni certainement mooy mystique. Jàppoon ni aussi xaw na ci laale tuuti.
Mystique loolu moom ku la ko wax waxul lu am. Baal ma ci kàddu bi, mais loolu moom non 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 non, loolu amul sax, déedéet.
Alors Papis, yéen staff yi, staff bi nan ngeen di dundee jamono ji? Ñu bari tamit ci promoteurs yi ak amateurs yi nee nañu combat boo xam ni wax dëgg Yàlla Pikine ak Parcelles du yomb, mais dafa am loo xam ne quand même jaaxal nañu bari, mooy combat bi muy gën di jege, yéen ngeen di gën di nekkee li nga xam ne mooy pression. Loolu lan nga ciy tontu?
Bon.
Pare que yombul ci yéen quand même, yéen staff Modou quand même, bu ñu wax rek quand même ci côté lamb aussi.
Ban pression? Ñun dépassé nañ fi ñu am pression. Ñun ñu ngi ci làmb foo xamante ne fi ñu toll nii ñu ngi naan xool lu ñuy defee pour ñu bàyyi. Ku commencé bëri depuis 2006 xaw ma, mais ba 2022 nga ne da ngay am pression ci benn combat boo xamante ne non, sous-estimé ma, mais wallahi non, pression non, jamais. Ay yem foofu rek.
Alors gars yi ñuy wax tamit ni trop de confiance, Modou Lo tamit xawoon na booy bi tam xaw na xeeb ki nga xam ne vraiment mooy Ama Baldé, te loolu aussi jàpp na.
Mais si Modou considéré ko moo tax mu bëreeg moom, mu jël ko, xam ne kii ndaanaan la, champion la, su ma bëreeg moom day neex. Modou moo jël Ama, Modou moo nekk roi des arènes, moom moo jël Ama, moo waññeeku jël Ama pour bëreeg moom. Su ko neexoon mu toog du bëreeg Ama, te boobaa kenn mënu ci dara. Su ko neexoon dem bëreewaat ak keneen ak keneen ak keneen, parce que moom mooy roi des arènes, ñëpp a bëgg a bëreeg moom. Moom mu ñëw bëreeg Ama, je pense que ne tey war na mën a nice quoi. Mais ay wax mu Modou dafa ragal, ay Modou dafa lii, Modou ñëw jël la pour bëreeg yow ba pare ragal la, te moom moo la choisir. Am na wax yoo xam ne megul sens.
Mu bokk ci yeneen kàddu yi nga xam ne ni waa Ama Baldé ñu ngi koy yëkkati, moo di ne xamal nañ leen carrément ne la date bi nga xam ne moom lañ jàppoon ci mars bi moom du seen date. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne moo tax ngeen planifié loolu. Loolu lan nga ci indi ci ay
Waaw, mooy li ma la wax rek. Gis nga sawaay ni ñu naan gémmiñ guy naaj du wax jàmm. Gémmiñ buy naaj du wax jàmm. Ñoom loolu moo nekk seen xel, moo tax ñu wax loolu. Mais Yàlla xam na ne suñu bëre woon le 13, suñu bëre woon le 13, non, yuuxu dina jub fi ñu ko foogee wala. Man leer na ma ne man ñun ñoo leen gënoon pare.
Alors est-ce que du da ngeen di wut tamit benn porte de sortie boo xam ne moom ngeen gën a soxla, bu ko defee rek retour Modou Lo ngeen di dafa blessé woon ak affaire yooyu aussi ci côté tactique aussi, ndax mënu jàpp?
Non, dépassé nañ loolu, dépassé nañ loolu. Ci ay kayit lañ yor, ay kayit yoo xamante ne ay kilifa yu mag ci dëkk bi ñoo ko saytu, kilifa yoo xamante ne du xaalis du dara loo xamante ne Modou moo leen ko ëppalee, te seen diggante ak Yàlla rek la ñuy wax. Ay kilifa, professeur, ay professeur Habib Sy, ñooñu xam nga leen, ñooñu ay kilifa lañ, ñooñu ay kilifa lañ, ñooñu ñoo yor dossier yi. Nee naa la kayit yëpp a ngi fii nga xool. Am na loo xamante ne man jàpp ma ne woon sax tey war nañ ci mën a nekk di ci polémique ci kanta Modou gaañuwul, Modou liiwul, Modou gaañuwul. Non, Modou tey dama jàppoon ne Sénégal yëpp waroon mànkoo tey ñaanal ko, ñëpp ñaanal ko, comme tey benn joueur Sénégal bu gaañu woon rek ñëpp ñaanal ko ne Yàlla na wér ak jàmm, bon rétablissement, ñëpp di ko dugal, ñëpp di ko dugal, mais pas que tey ñi taxaw fii naan gaañuwul. Non, non.
Alors ñi jàpp ni tamit vraiment Modou mënul wàcc bés bu toll nii combat am ak Ama Baldé aussi di xaw a entre guillemets sàggan ba blessure di ko dal tamit, ndax it loolu amu ci responsabilité, parce que combat bu mag bis la doon wàcc quand même, ndax bu demee ba am ci blessure quand même ci entraînement, loolu aussi amu ci benn responsabilité?
Bon, tey dama lay jox benn exemple bu gàtt. Yow mbër bu bëree fi combat amul contact, bu daanoo lu ñuy wax amul contact. Léegi mbër buy bëree di entraîner contact, bu ci gaañoo, entraînement la nekkoon contact, combat boo xam ne tey par exemple, xam nga tey bu fekkoon combat bi dañu ne une semaine moo des, 10 jours, xam nga su boobaa nga ne kii sax warul def yenn effort yu métti yi, mais du yëkkati poids, contact ci entraînement la gaañoo, contact.
Contact loolu ba buñ ne gannaaw suba la combat, da ngay gis mbër day contact. Mais am na loo xamante ne mbiru suñu borom la. Loolu munoo ci dara. Munoo échapper li la war a dal. Li la war a dal ala kulli xaal dalay dal, waaw.
Alors Papis Xarañ Lo di doomu ndeyu ki nga xam ne mooy Modou Xarañ Lo mi waroon a am combat ak ki nga xam ne ñu jàppoon ko le 13 mars. Li ñu ci mën a jàpp jamono ji moo dina reporté nañ ko ba date boo xam ne mënaguñu ko wax. Alors ginnaaw bi nga xam ne loolu am na, du ñàkk certainement gisante nga ak Modou Lo moment bii nii nga bokk ci staffam, ngeen wàcc combat quand même, ça fait de moment boo xam ne yéen a ngi koy wàcc, lii ñëw dal seen kaw, staff bi nan la ñuy dundee moment bi?
Bon, metti na. Ko la waxul mettiwul moom waxu loolu am. Waaw, parce que xam nga nekk ci préparation combat, xam nga di ko préparer yu metti, nekk ak sa soxna di ko fi bàyyi ay jour, nekk ci àll bi, xam nga ne loolu dafa metti saa yi. Xam nga nekk ci àll bi di daw di daw di daw, fu ne nga dugg fa de gauche à droite, ñëw combat bi des 15 jours, ndog-ndog am ci, loolu dafa metti, xam nga. Mais doo def lu dul sant Yàlla, ndax sunu borom noonu la ko namee. Amaana yow mi doon dem di préparer sax mënoon nga bañ a ñëwaat, xam nga, mais sunu borom noonu la ko namee. Du ñu def lu dul sant Yàlla rek. Waaw, jéem a xoolaat li nekk sunu kanam, di masaw staff bi yëpp nag, yëpp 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 yëpp, di masaw surtout le promoteur aussi, waaw.
Ku ne combat xam ne financièrement aussi dafa am lu muy laaj. Du ñàkk certainement jot ngeen ci financé xaalis bu bëree bëri, comme ni nga xam ne aussi waa Pikine def nañu ko.
Torop.
Bi financièrement tamit ndax yomboon na quand même par rapport ak li ngeen jot a def, ngeen nar a reprendre à zéro tamit?
Dafa metti woon sax affaire yi. Sànq ñi ma la limal noonu, gis nga ñi ma la limal noonu, ñooñ ñoo tax sa affaire yi ñaawul. Ñooñ dañ ci jàpp, ñoom ñoo tax affaire yi ñaawul, dañ see jàpp bu baax a baax wallahi. Ak grand bokkum Lagrose, ñooñ dañ see jàpp bu baax. Di nuyuwaale tamit Youssou Ndoye de passage ak goroom, xam nga petit, xam nga gars yi dañ jàpp ci affaire yi, dañ ci jàpp bu baax a baax. Te bu dul woon ñoom, xam nga amaana mën na gën a ñaaw, parce que tey ñun demoon nañ ba def suñuy moyen ba nga xamante ne xam nga affaire yi moom mooy loolu. Xam nga tey di nga xaw a am problème sax pour woo leen, xam nga, mais tey boo leen wooyee rek ñoom dañuy xam ne xam nga yéen a far quoi en fait. Xam nga ñu jàpp ci bu baax nag, bu baax a baax a baax, di leen masaw bu baax. Yaa.
Polémique bi ñu jàpp ñoom tamit jàpp ne financièrement bi ñàkk am na avantage boo xam ne yéen a ko ëpp ki nga xam ne ni mooy Ama Baldé, mais ngir déstabiliser ko financièrement aussi moo tax vraiment ngeen bàyyi mu dépassé lépp lu mu amoon ci énergie comme ci xaalis aussi.
Non, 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 duñ def loolu, duñ def loolu, duñ def loolu. Làmb dafa metti, làmb dafa metti.
Alors lan ngay tontu ci ñoom wala ban message ngay jëmale?
Waaye li ma leen di wax mooy làmb dafa metti, ñun du ñu def loolu. Tey li ñuy daj, ñaanuñu Yàlla isan malax am keneen koo xamante ne mi ngi koy daj ba pare après mu nul. Non, lii sport la rek. Tey yéenewuñ Ama tey, xam nga muy am benn xaalis bu bari boom da koy yaax, après mu ñëwaat di tourné waat à zéro. Loolu ñaanaluñ ko ko, parce que tey xam nga soutien de famille la, xam nga li nekk ci ginnaawam dafa bari, kenn ñaanalu ko lii wallahi. Mais moom personnellement bu toogee dina xam ne lii ndogalu suñu borom la, xam nga. Di ko wax, xama di ko ñaanal Yàlla, ñi ko doon jàppale, xam nga ñu gën ko jàppale incha Allah, te xam ne lii ñëw gën a metti.
Très bien. Papis, tension bi nga xam ne ñëpp gis nañu ko, xam nañu ni combat la boo xam ne quand même boo ko nangoo boo ko nangul bari na tension quand même diggante Pikine ak Parcelles. Loolu nan ngeen koy dundee quand même, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci staff Modou?
Bon, metti na.
Mën nañu wax ni évidemment ci yëpp Papis quand même.
Waaw.
Wax aussi.
Waaye man moom maa ci gën a sonn, mais bon, man moom mooy loolu, man moom garaawul quoi. Ma ne ko man moom tàmm naa yooyu quoi. Ce qui est l'essentiel mooy xam nga nit du ci taxaw jàkkaarloog man di ma wax lu ma neexul, man loolu leer na ma. Mais bon, quant à pour li ñuy wax ci ginnaaw ay xam nga ay vidéo ay yooyu noonu, yooyu moom man yëngalu ma quoi. Wax dëgg Yàlla dama koy gis, damay ree, barki alxuraan damay ree, yooyu daf may neex, xam nga, parce que damay xam ne nit ñi seen xel mi ngi ci man quoi. Bon, di leen nuyu ñoom ñëpp. Yeah. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen bëggee. Yeah, Pikine samay nit ñoo fa nekk. Man Pikine aw ma wax la benn affaire congaan, man aw ma fenn sens interdit. Moom laa doon wax sànq, déggoo li ma la wax. Man Papis, man ñoom xam nañ ne man aw ma fenn sens interdit. Moo tax peut-être sax ñuy jéem a xam nga di ma jéem a kii pour jéem a xool ndax mën nañ guux sama maayen wala dara, xam nga. Mais man aw ma fenn sens interdit. Comaat man du ma bandi de, mais bandi du ma yeb. Maa ngi jégalu ci kàddu bi nag.
Alors je pense que message bi waa Pikine dégg nañu ko, mais ci côté préparatif aussi du ñàkk certainement yàgg nga préparé ay combat ak ki nga xam ne mooy champion Modou Lo. Ndax vraiment ci côté préparatif mas nga dund pression boo xam ni ci combat bi dundoon nga ko ci yeneen yi nga xam ne yéen a ko doon préparé ak moom?
Man combat bi gisuma pression bi sax. Man léegi pression pour lan? Man ñoom seexuma ak ñoom dara. Ñoom Modou moo lekk avance.
Ñoom koy bu ñuy wax nañ dem wax ak Modou. Waa staff bi amul problème, staff bi dañ ci war a nekk, ñu nekk ci. Man aw ma kenn problème, billaahi, aw ma ak ñoom benn problème. Mais man aw ma ak ñoom problème, duma leen wax lu ñaaw. Tey ku ci taxaw wax ma lu ñaaw tamit, peut-être sa xel moo toll foofu, xam nga. Mais du ma ci wax kenn lu ñaaw, parce que tey làmb day jeex. Man bëri na ay mbër yoo xamante ne ay adversaire lañ, te seen ginnaaw bëri naa fa ay xarit, xam nga. Kon tey làmb du ci tax esan ma la ku ci ñëwul wax ma loo xamante ne mooy loolu, mais du ci tax may dem ci envers kenn di ci ñaaw ak moom. Non, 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 dépasse naa esprit boobu sax.
Alors waa Pikine jàpp ni bettu leen quand même ngeen créé li nga xam ne mooy blessure yooyu, ndax depuis seen première face to face ñu annoncé woon ko seen TV, dañ leen xupp ngeen daw. Alors am boo xam ne aussi keroog ba leen ko jee vraiment buntu stade bi ba tamit gis ngeen ni demee woon. Ñoom li ñu jàpp daal mooy décision la boo xam ne aussi bettu leen ci li nga xam ne.
Waa léegi ñoom loolu lañ jàpp, lañ jàpp loolu. Xam nga nit lim jàpp mënoo wax ba mu gëm leneen lu dul loolu. Yow li nga gëm da nga koy gëm force. Ñoom dañoo gëm ne Modou daf leen ragal wala ñu dañ leen ragal. Waaw, nañ jël loolu.
Ngeen jekkoogul combat moo tax.
Jekku.
Jekkoogu leen combat, da leen leer ni jekko nañ leen moo tax ngeen di wutaat.
Non, ñun jekku amu ci. Man gëwuma loolu. Man saa yu Modou entraîné ba taxaw rek, ok, nañ dem bëri ji. Waaw, man bu Modou nekkee en forme rek, nañ dem bëri ji.
Alors face to face yi nga xam ne ni jot na am quand même, ñu nemmeeku ci violence, en tant que aussi koo xam ne yaa ngi ànd ak Modou Lo. Moment boobu yéen staff bi ak mbër mi tamit, psychologiquement nan ngeen di dundee loolu quand même, surtout ci loo xam ne certainement culture la rek quoi ñu koy dundee?
Comme?
Maanaam violence bi nga xam ne jotoon nañ ko nemmeeku seen première face to face bi waroon am seen TV, gis nga li ci amoon ba mujj ko annulé récemment aussi ak li amoon Pikine tamit, loolu nan ngeen koy dundee?
Non mais nice, man moom loolu moom xam nga comme loolu jàll na. Est-ce am nañ amal nañ fi beneen face to face, mooy bu mujj bi ñu defee EDK, xam nga def nañ ko mu nice, te yaakaar naa yeneen yi des yëpp incha Allah noonu lay demee. Yeah, xam nga comme lu kii moom jarul fàttali ko, xam nga comme gars yi peut-être mooy loolu.
Alors mais moom psychologiquement laa bëgg a xam, Papis, nan ngeen ko doon dundee quand même? C'est vrai que du yéen, mais certainement du ñàkk aussi di ngeen ci am ay regret wala loo xam ne aussi dina leen ci métti, boo amee message boo xam ne bëgg nga ko jëmale ci waa Pikine nag yooyu noonu.
Bon, message moom bu may wax mooy non violence rek. Non violence moom la ñëpp di woote, xam nga, parce que tey moom fu violence am tey, des fois ay góor bu ñu dajee, xam nga nit ñëpp yemuñu, yar yi yemuñu, xam nga. Tey am na ñoo xamante ne nii la ñuy réagir, ñii réagir nii, xam nga. Ba tax na fu mboolee di daje rek, il fallait que mu am sécurité bu doy quoi. Man pour man loolu rek moo koy mën a muccal. Waaw, parce que nit ñëpp yemuñu, kii dafa mel nii, kii mel nii, xam nga. Tey man mën naa ñëw nga wax ak man ma bañ la faale, tey nit ñëw wax ak yow nga faale ko, bu ko defee dara am fa. Na sécurité bi doy rek, incha Allah.
Alors ci dossier wu médical wu kii di nga xam ne mooy Modou Lo, lan lañ ci mën a jàpp jamono ji? Ñaata weer la war a mën a toog ngir reprendre li nga xam ne mooy entraînement am? Waaye tamit ndax combat bi jot ngeen xalaat benn date boo xam ne yaakaar ngeen dina leen arrangé?
Non, actuellement moom fi mu toll nii santé Modou quoi, avant tout. Si santé Modou la ñu nekk di xool nu mu wéree. Actuellement ci loolu la ñu nekk, xool nu mu demee faju ji. Bu demee ba faju ji nag, xam nga nit moom kuy faju moom mënoo ko jàppal ab, surtout ku demagul. Dañ bàyyi ba mu dem rek, bu fajoo ba pare, su boobaa nag ñu wax promoteur bi ne ko instant pare nañ ba pare. Moom tamit ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax, Luc Nicolaï, waaw.
Kon xamagu leen ñaata date la, ñaata ci temps le dossier médical bi di soxla ngir Modou mën a yëgaat boppam loolu?
En tout cas daal dossier médical bi daal moom 2 mois moo ci nekk. Waaw, 2 mois moo ci nekk nii. Moom la ñuy moom boobu la ñu yoroon 45 jours la, mais tey bi ñu demee fële, médecin bi daf ñu defal boo xam ne 2 mois la, pour xamal ne ñu ne lii du lu ndaw en fait.
CNG.
Yeah, waaw.
Moom bi ñu leen joxee 45 jours, mais moom dafa def ni 2 mois normalement mooy.
Yeah, parce que xam na blessure bi, xam na blessure bi, yeah.
Alors Modou, moment bi nan la ko dundee? Wante tamit bi mu demee ba yëg ni quand même wér gu yaramam mayetu ko tamit ngir mu def combat boobu, moom lan nga jàpp ci moom moralement, ki nga xam ne mooy Modou Lo jamono ji nan la koy dundee aussi?
Bon, metti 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 na trop. Bon, moo tax bëgguma sax di ko sori, parce que xam naa ne actuellement am na lu ko metti trop trop trop. Billaahi, xam nga neexul nga pare sa combat, fere ci xaalis bu bari, xam nga financé ci lu bari, ba mu des ay quelques jours nga amaat blessure, xam nga ak coono bi mu daj ci combat bi yëpp, dagg na fi billet ñaata yoon, ñëw fi ay signature, delluwaat, lépp ngir bëgg a sauver bis bi rek, bëgg bis bi réussir, xam nga. Mais nii la ko sunu borom namee, di ko wax ne xam nga mu gën a jàpp rek, incha Allah ñun moom ñu ngi ci ginnaawam. Waaw.
Ñu ngi naan France la war a dem faju ji, États-Unis la war a dem, loolu tamit ndax am na information yu ci mën a am, Papis?
Actuellement Non, parce que ñu ngi xool nii may waxee yow nii boobu ba léegi ñu ngi xool, parce que dañuy xool, xam nga, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a yëngu ci domaine boobu, xam nga, te xam nga comme wàllu opération la, xam nga, dafa xaw a sensible quoi. Ñu ngi xool nag entre, xam nga, ci pays yooyu yëpp. Mais daal xam naa daal fii ak 2 jours moom, incha Allah, 3 jours di ngeen xam fu mu nekk bu soobee Yàlla, incha Allah.
Bu amee message booy jëmale ci fans Xarañ Lo yëpp tamit, ci promoteurs yi ak amateurs yi.
Waaw, xanaa di leen masaw rek, di masaw képp koo xamante ne, xam nga, fan su Modou nga ak fépp foo mën a nekk, ak nga nekk xaritu Modou, nga nekk am di jàmmam, fépp foo mën a nekk, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax, dina xamal ne la, xam nga, ni la ko suñu borom namee, parce que tey jot naa appel fu nekk tey ak démb, xam nga, fan su Modou yeeg ñëpp, xam nga, di leen ñoom seen bopp nelawuñu, xam nga, démb nelawuñu parce que tàmmuñ li seen mbër, xam nga, démb nelawuñu. Di leen masaw bu baax, di leen wax ne seen mbër mi ngi si jàmm, xam nga, ngeen ñaanal ko Yàlla mu mën a jotaat santeem ci nu mu gën a gaawee, incha Allah, reprendre ay entraînement am, xam nga, li ci kanam daal rawelu bët, incha Allah. Xam nga, di nuyu tamit waa diaspora bi yëpp, xam nga, di nuyu aussi tamit Nicolas, xam nga, mi ngi foofu moom xam nga moom affaire dafa kii, xam nga, di nuyu ñi nekk ci gaaw bi yëpp, di nuyu ñëpp ñëpp, soo lumee da ngay juum, xam nga, ni maa ngi nuyu ñëpp, mais dama fa am ay spécial ñoo xamante ne, xam nga, comme ay Nicolas yi, xam nga, ay Grand Mor ak suma benn papa bu nekk foofu, pap, suma papa pap, xam nga, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci Europe bi, xam nga, Asie, États-Unis, xam nga, fépp daal, di leen ñaanal jàmm, parce que ñoom ñoo gën a sonn ci affaire yi quoi, xam nga, dañuy wootee, xam nga, parce que dañuy bëgg a xam nu affaire yi demee, xam nga, di leen masaw bu baax a baax a baax daal, waaw.
Alors Papis, ñi jàpp ni nag certainement lii yëpp ay chevalité yu ngeen teg la, c'est des choses yoo xam ne da ngeen ko monté lu ngeen mën a du ñàkk certainement. Papis, pour jeexal, am na message booy jëmale ci ñoom aussi.
Waaw.
Waa kër Ama Baldé yëpp, Pikine yi.
Bon, di leen ñaanal jàmm rek, waaw.
Wax ñu wàññi tuuti tamit.
Non, lu ñuy wàññi, nañ gën a safal musique bi, ah, musique bi ngay wax, musique bi noonu nañ gën a safal, nu ñu def doyul, xam nga. Di leen ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal ñun ñëpp, xam nga, di ko ñaanal Ama, di ko ñaanal famem, di ko ñaanal ay fansam, xam nga, Yàlla defal leen jàmm ba bis bi ñu ñëw bëri ci fair play, Modou Yàlla may ko ndam, xam nga. Après, parce que tamit day jeex quoi, benn tàkkusaan la, day jeex, après dañuy nekk ci leneen, xam nga. Kon day rafet rek, incha Allah. Di ñaanal nitu Modou yëpp tamit, xam nga, Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu suma boy wi Jaw, xam nga, Moussa Ndiaye, waaw, di nuyu suma gaay yi fii Yoof yëpp, di nuyu suma soxna bu baax a baax, di nuyu fameem, xam nga, di nuyu suma famille, di nuyu suma maam bu góor, di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di nuyu sumay nijaay, sumay xarit yi denk foofu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di jaale suma benn copain bu dëkk diis, Babacar Ndoye, yaayam dafa génn àdduna yàggul dara, waaw, xam nga, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax, xam nga, di ko jaale waa koñ bi yëpp, xam nga, di la ñaanal yow tamit combaan, Yàlla defal la jàmm. Kontaan naa ci yow trop trop trop, merci frère.